Jabar mu siiw, sooy bàyyi jabar mu siiw. Boo xasee siiw nekk jigéen tamit, bu ñu lay takk mu siiw, bu ñu lay fase mu siiw. Kon est-ce que laajul ñoom bu dee ñu siiwul ñi dañuy seet benn yoon doog a sëyi, est-ce que ñu siiw ñu waruñu seet 10 yoon doog a wut jëkkër? Ñu siiw ñu aussi tamit, est-ce que duñu seet 10 yoon tamit doog a wut jabar? Parce que ànd bi yéen ñi yéen a ngi nii rafetlu ko bay bëgg a dee. Bu fekkee li ñuy wax am na ca fu mu toll nii, du am na ñu bëri du leen neex, am na ñu bëri tamit xam nga neex na leen, mais ñëpp képp ko xam ne nit ku baax nga doo fekk tas am mu lay neex, du dëgg. Xaw ma daal lu leen boole, parce que man ñaari tur yi laa daan dégg chaque jour, ku tudd kii tudd kee, mais bu ñu tuddee kii tudduñu kee, ah loolu tamit day ñun mënuñu ci wax dara lu dul ni Yàlla miy defar tey defaraat, te sëy bakkan la am, fu mu war a daggee lay dagge. Bu fekkee des na leneen, Yàlla na ko Yàlla teel a jokkale.
D'accord.
Loolu laa si waxa, waaw.
Abdou Nguer nee daa bëgg a dugg ci émission bi.
Dugal ko.
Donc allo Abdou. Nguer, maa ngi lay siyaar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ah, ñu ngi lay déglu, yaa ngi en direct.
Waaw, xam nga damay seetaan émission yéen nag, dama leen seetaan chaque fois que heure bu ngeen toogee rek ci man ngeen di nekk. Loolu moom Sénégal yi sax def nañ constat bi. Te man daanaka réew mi amuluma réew mi njëriñ, man dénkuñu ma dara. Kuy wax xalaatam la rek di ko wax. Yaakaar naa ne waxoon li jëriñ réew mi moo gën di wax ci Abdou Nguer. Abdou Nguer ku tekkiwul dara la. Benn waaye la bu moom boppam rek di waxe waxam. Dégg ngeen, pour mu leer, man amuluma réew mi benn njëriñ. Mais bu ngeen bëggee chaque jour ngeen di toog naan Abdou Nguer nii, Abdou Nguer naa ku Abdou Nguer joteel ngeen dem di xas Abdou Nguer.
Muy xas nit da nga koy coupé. Xam nga lan lay def? Xaara, xaara, xam nga lan lay, xaal ma ko xaal ma kii.
S'il vous plaît, S'il vous plaît, xaar.
Xaara, xaaral lan la, xaara, xaara. Fii ni muy tuddee ay nit di wax seen xalaat, noonu lañ ko tuddee wax xalaat. Man de man du ma wax si sama moroomu góor si leneen.
Abdou.
Abdou Nguer, fii respectel Feeling Dakar.
Day wax xalaatam.
Parce que fi nga doon njëkk a waxee yow balaa ngay waxee feneen, kenn amul temps wax ci yow.
Abdou.
Abdou.
Abdou, su fekkee dafa
Kenn amul temps wax ci yow. Xaara, xaara, man maa ne yow yaa ma doon wax xamale ma ak diw, du dëgg. Dimbaleel nit ñi waa yow. Mais yow coupeel kii.
Alors
Kii gars mu dugg fii di xas nit ñi.
Abdou Nguer, su fekkee Su fekkee dafa
Kii kañ la përt bay pëtët? Ñun liñ def ci média kii da koy def.
Dafa am polémique.
Waxal rek loo capable, ñun ñoo la ko gën a capable. Coupeel kii, mun na wax xalaatam, mais pas ngay xas nit ñi naan boo leen toogee da ngeen wax ci man mel ni moom dafa am njëriñ. Yaa ngi dégg?
Di xëcc importance.
Oui.
Waaw.
Non, yéen ji moo ma ci dugal. Ah, lii du ma ko nangu muy dérouler, na wax xalaatam rek. Mais ci man ngeen ni wax kan mooy.
léegi
Yow yaa war a képp sa gémmiñ.
Kenn gémmiñ.
Yow.
Ah, doo ko béykee.
Li ngay def nii Abdou, do bàyyi ko, waxal sa argument rek, mais bul xas nit quoi. Non, émission bi.
Aha.
Doo fi dugg di song ay nit. Bu la neexee mun nga dugg wax sa xalaat.
D'accord. Continue. Continue.
Non, mun na dugg wax xalaatam. Yaa ngi dégg? Mais pas attaquer ñi toog ci émission bi.
D'accord.
Loolu la rek, wax dëgg Yàlla. Parce que yàgg nañ toog man ak moom face à face, muy wax may wax. Du dëgg, mais man du ma ko xas, du ma ko wax dara, mais ci li muy wax.
D'accord.
Ñun tamit ci la ñuy wax.
Léegi ma bàyyi la nga continuer.
Waaw.
Bon, je pense que dafay jël polémique. Dama doon waaj a jël Abdou Nguer juste pour mu dugg wax xalaatam, parce que on est quand même ci plateau boo xam ne dañu firi, ku nekk day wax sa xalaat. Moom aussi en tant que chroniqueur, peut-être que amoon na droit wax xalaatam.
Pas mu xas kenn.
Ni mu gisee réew mi, mais pas mu Su naree créer polémique quand même.
Xas kenn. Waaw. Waaw, man de man en personne du ma wax ci Abdou Nguer.
Mais su naree
Ci li Abdou di def laay wax.
Su naree
Comme ni muy waxee nee na ci li nit ñi di def.
Su naree créer polémique.
Wax dëgg Yàlla.
Mais wax ci nit ñi nga ne yow kenn du wax ci yow.
Mais chroniqueur sax mooy lan?
Loolu tam mënta nekk.
Chroniqueur mooy nga wax sa xalaat, mais yow ko nit koo xam ne heure boo yëkkatee sa kàddu mooy da ngay xas nit wala yaa ngi.
Non, moom waxul loolu de, dafa ne ñun xaara, dafa ne ñun saa bu ñu toogee ci moom la ñuy wax.
Ci nit rek lay wax.
Bu man de man bu doon ne damay déparé sama kër, man mu leer na ma bu ma ñëwee ci Abdou Nguer kese la ñuy wax. Abdou, waxuñu ci Abdou de.
Mais c'est normal.
Li Abdou di def.
Mais c'est normal ñu wax ci Abdou.
Waa xaara, xaara Bamba, xam nga loo laaj sànq. Da nga ne Abdou Nguer dañ koo pelante, kon ci pelante bi la ñu wax.
Voilà, c'est normal.
Mais waxuñu ci moom.
Il fait l'actualité donc.
Wax dëgg Yàlla, waxuñu ci moom. Ah, waxuñu ci moom. Ñun ñii dañuy wax ci ñun. Kenn Loolu la rek.
Actualité rek lañ actualité rek lañuy topp donc.
Waaw, loolu la rek.
Moo ko ci boole, mais ñun xëy ñu xëy di wax ci moom comme ni muy toppee di wax ci Sonko.
Mais kii mi ngi bëgg a télécharger nit ñi de. Billahi, mi ngi bëgg a télécharger.
Non, kii sa application la yor, xamoo ko sax.
Temps mu arrêté.
Moom waaw.
Muy woote naan ay heure bu ngeen toogee ci ci Man rek ngeen di wax.
Ci man ngeen di nekk.
Moom bu toogee ci kan lay wax? Abdou Nguer, heure bu toogee ci réew mi, xalaatam lay wax. Te xalaatam googu muy wax, ci nit ñi la koy jëmale. Ak ci gouvernement Sonko la koy jëmee ak i njoñam.
Sonko la.
Ñun bu ñu toogee ci réew mii, dañuy wax ñun tamit suñu xalaat ci réew mi comme ni muy waxee xalaatam ci réew mi.
Mais Abdou Nguer Am na Abdou Nguer, am na ko yónnee suñu lien yi de, billaay.
Kon lan mooy problème bi? Ah, kan moom lan mooy problème? Kenn yónni ko ko.
Moom temps yi moom am na ko.
Kenn yónni ko ko, moom mooy seetaan.
Am na ko yónnee suñu lien yi.
Moom mi ngi naan heure bu ngeen toogee ci man ngeen nekk, mais moom moo ñuy moom mooy topp.
Non, non,
Non, wax ci leneen, paa nga wax ci Abdou Nguer.
Ñun Abdou léegi lu ñu wax.
Dana moom borom télé bi da kaa respecté ba nga xam ne bi ko kenn xamul, bu musaana ñëw da koy jël mu wax. Man mii laa wax de, ba ko kenn xamul.
Ñun lu ñu wax.
Waa jamono ji mu nekk frère aji.
Waaw, ba ko kenn xamul, da daan ñëw ñu invité ma, man ak moom plateau, ma nangu ko.
Ah, mooy ancien frère aji.
Du dëgg. Waaw, mais xam nga la wax bi lu ko ñaawal, ñun duñ ko xas. Li ko ñaawal mooy amu leen loo leen wax.
Am na ku yónnee suñu lien yi de moom.
Bamba, loolu moom warulaa jaaxal.
Barke alxuraan, am na ku ko yónnee.
Loolu moom warulaa
Actualité bi booy Bamba, yow ñëpp a lay seetaan. ñëpp a lay seetaan.
Mais non non Mais Abdou, am na ko yónnee suñu lien yi, liggéey maa.
Waaw, bu ko yónnee tamit, bu ñëwee fii dinañu fi fekk.
Parce que Abdou
Waaw, man moom nekkuma ko xam ne da nga naan sa gémmiñ.
Abdou léegi soo waxee ci moom fii Feeling Dakar, balaa mat 15 minutes Abdou da ciy jot.
Ah, da ci jot. Abdou waral déplacement bi ak dérangement bi di Abdou tax ñu ñëw di.
Am na.
Ba moom nee na ñun buñ toogee ci moom lañ ñëw.
Am na ku ko yónnee lien yi, Abdou.
Weer bi dee moo ñuy fay.
Abdou Nguer, yaa woote guerre, kaa ñu sànnante ay xeer.
Donc du coup Xaw ma kan moo ko yónnee lien yi, am na ko yónnee lien yi, façon pour topp directement ki nga xamante ne bii mooy, mais c'est pas le but, ah Abdou, loolu du but émission bi topp Abdou Nguer, mais actualité la ñuy topp et puis actualité bi fépp fu mu nekk foofu la ñuy waxee.
Ba woote guerre.
Donc du plateau aussi bu ñuy xasee kenn wala ñuy sosal kenn.
Waaye doo Sonko, doo jamaay bañ lay topp, lu ñuy topp ci kii.
Waaw.
Yow tam.
Ñooñu ne la ñuy topp nag, topp ñu leen lu
Dama ne xoolal, bi ko kenn xamul, ñun ñii ñoo ko doon may buzz. Comprendre ni mu la wax? Parce que temps boobu buñ ma woowee may toog ak moom, kenn xamu ko sax, te dama daan nangoo toog ak moom muy wax lu ko neex.
léegi nag Léegi moom ñëpp
Du dëgg. Tey ngay naan ñun si yow dong la ñuy wax. Man bu ma nammee topp sama moroom góor fu ma toll di wax ci yow, ma rendi sama bopp.
Léegi moom
Li ngay def la ñuy wax, buñ ko indee man bu fii sax laay xamee ni diw def na lu dëgg, na bàyyi loolu.
Ku dee rek, ku dee ci marché yaa tàgge.
Télé bi teleem la. Waaw.
Ñun moom sur les faits la ñuy wax, ancien ñaw yaag, ancien tay basse ferme la porte yaag, ancien ñaw yu xew yi yaag yañ doon publier, yooyu rek la ñuy waxtaan.
Non, Écoute, ñu ngi woon ci beneen lancé, donc ci kii ñu ngi woon ci Clara Doro Gueye, ñu ngi woon aussi ci Mia Guissé.
wax dëgg yàlla, wax ñu fi leneen.
Bon, bàyyi woon nañu politique bi quand même ba nekk ci people bi. On continue ci ki nga xamante ne bii rek mooy Wally Seck. Donc li nga xamante ne bii nemmeeku nañu ko démb daal ci concert bi, loolu benn la. Ah, li ma def constat ci ki nga xamante ne bii mooy Doro Gueye bi mu koy way, mais beneen constat bi nit ñëpp def, Sénégalais yëpp def, mooy Wally wayul Malick Naar de. Wally dem wayul Malick Naar de.
Ah, mais est-ce que waroon na faa. son bi muy woyee Malick Naar, est-ce que woy na ko?
Non, si. Ah si, way na ko. Borom kër kay heure bu ko tijjee tubaar fakàll.
Ah.
Malick Naar Diop, chéri Amina Poté.
Bàyyi Marème Naar.
Bàyyi Maram Fall Naar.
Bàyyi Marème Fall Naar.
Ah Démb way na ko ba mu jeex.
Kon ne ñaawoo am.
May déglu, mais am na audio yu génn tamit de.
Kon ne ñaawoo am na audio yi tamit.
Audio yi Adama génne, est-ce que
Ay audio.